Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Lu toll nag ci 300 sëriñ daara ñoo daal di daje woon nag ci pencub Sëriñ Basiru ci Touba Ndorong fii ci Kaolack. Ñu wàccee nag ay kaamil ñaanal réew mi, waaye sëriñ daara yooyu lay daal di jukkee kaddu nag jëmale ko ci mbir mi nga xamante ne bii njiitu réew mi sàkku na ko jëm nag ci assise nationalu daara yi, mu di ndaje bi nga xamante ne bii daara yi war nañu ko mën a amal. Ñoom nag la ñu ca daal di xamle mooy laataa ñu fay teew faw nag ñu teggi loxo ñi nga xamante ne bii ñoo di sëriñ daara yi nga xam ne dañu leen daal di jàpp. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Coowal suuf nag daal di jugaat ca diwaan bu Njaafaat, ca dëkk bi ñu naan Koutal Séeréer, ci ab benn ndaw bu jigéen boo xam ne Astu Fay lay wuyoo. Ba ñu ko joxee terrain ba léegi daal amul benn yoon jàmm foofulee ca diwaan ba, ndax nag nee na ay tëkk yoo xamante ne bii moom la ñuy fës di ko teg ci ndoddam, te muy bàyyeekoo nag ci famille Fay bi nga xam ne ñoo faytee ca Koutal Séeréer. Ba tax na mairie ba nag la muy daal di sàkku mooy ndawu Njaafaat yi ñu daal di dal ànd ak tey te ñëw jël seeni ay terrain teg ca it. Tamit nag mbir ma yegg na ca yoon, daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Formalisation jëm nag ci artisan yi ci diwaan bu Kaolack, muy jéego gi nga xamante ne bii nguur jël na ko jaarale ko ci buntu jëwriñ ji ñu dénk wàllub tourisme ak artisanat ci biir réew mi. Gannaaw nag ngir mbir moomu lee ñu jàppale nag artisan yi ci nag ay këyit yoo xam ne daañu ko mën a am nag ngir mën a taxawal seen ay entreprise, waaye dugal yi tamit nag seeni liggéey ci biir jaba gi, waaye tamit nag lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy jëflanteel banque yi mu mën a leer. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru bi ci réew Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir du tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 28 ci weeru mai atum 2025, jàppal ko du sekk kenn la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Lu toll nag ci 300 sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci diwaan yu wuute ñoo daal di daje woon nag ci pencum sëriñ Basiru ci Touba Ndorong fii ci Kaolack. Ñu wàccee nag ay kaamil ñaanal réew mi, waaye jukki ay kaddu jëmale ko nag ci mbir mi nga xamante ne bii nguur daal dina koy sàkku mu jëm nag ci assise nationale lu daara yi. Ñoom nag lañ cay daal di sàkku mooy sëriñ daara yi nga xamante ne bii teg nañ leen loxo ci biir réew mi ñu bàyyi leen ak Cheikh Tidiane Diagne.
Tolloon nañu ci 300 sëriñ daara yu dege woon ci pencum sëriñ Basiru Mbàkke nekk fii ci Touba Ndorong, jóge woon ci ay gox yu fasantikoo doon jàng kaamilu alxuraanul karim ngir ñaanal réew mi. Ci bés boobu nag la ñu porox ndollu dal di wax ci assises yi nga xamante ne président de la république woote na ko mu ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di daara yi. Fédération bi nga xamante ne moo leen takkee, deuxième vice président bi sëriñ daara Mouhamadou Lamine Fall nee na nag dialogue boobee bala ñu ko wuy ji faaw ñu bàyyi sëriñ daara yi nga xamante ne jamono ji dañu leen a teg loxo ci lu dëppoowul ak yoon.
Ñu gën a jaaxal sax mooy état bi nan lay wootee ay assises, ñu commencé ko di ko préparer, di def ay atelier, ñu xëy jàpp ay sëñ daara ci yalwaan, tëj leen ci kaso bi. Ki ngay woo waxtaan li ngeen war a waxtaan nga commencé ko intimider, c'est une intimidation. Lu mën a yàq assises yi la, mën na indi sax gars yi boole assises. Beneen bi ci topp nag mooy pour la première fois depuis temps yi Faidherbe ba léegi ñuy utiliser ay mots yu tëj daara, baatu tëj daara. Ke jamono Faidherbe lañ ko gëj a dégg. Régime bi fi jaar yëpp combat yu ne mën nañ ko ak ñoom, mais mosuñu jëfandikoo vocabulaire boobu. Actuellement non seulement dañ ko jëfandikoo, mais dañ ko pratiquer. Dañu tëj ab daara, tere sëñ daara bi fee 5 at bu mu jàngale. Loolu am na Sénégal pour la première fois. Jàpp nañu ab sëñ daara ci Thiénaba fekk tëj ko ba pare tere ko mu jàngale fee 5 at. Loolu depuis temps yi Faidherbe la gëj a am. Loolu aussi régime bi ñu ngi leen wax ne loolu vraiment seen ndam te itam lépp luy defar seen bu der.
Li war a njëkk ci weccente xalaat bi ni mel ci diggante nguur gi ak sëriñ daara yi mooy ñu xool ñi nekk ci département yi, waaye ba jamono ji tembe tembe day ñoom xamaguñu lan moo xew.
Nañ teg ay mécanismes yu gën a leer yi ñu gisagu. Commencé ko ci niveau départemental yi nga xam ne dañuy wax ne waxtaan yi fa lay commencé. Ba léegi leeraguñu ñun waa daara ji ba xam au niveau départemental niveau participation daara ji nan la fay toll, ndax par ay benn kenn kenn nit la ñuy woo wala dañuy woo waa daara. Bu dee ay benn benn nit la ñuy woo, loolu dañ leen wax ne loolu mën na indi échec, parce que waa daara yi ñoom ñoo xam li ñu yanu lan la, ñoo xam itam lii réglé seen i mbir ak li nga xam ne mën naa soppeeku ak yu mun la soppeeku.
Sëriñ daara Mouhamadou Lamine Fall nekk tamit président régional fédération des maîtres coraniques yu diwaan bu Kaolack mu ngi woo nguur gi ñu gën a déglu acteurs yi nekk ci secteur bile.
Ci région Kaolack xamaguma nan la ñuy tànne ñi nga xam ne ñooy participer ci assises yi ci niveau daara. Kon état ñu ngi koy wax ne ko na diglu suñu kàddu. Waaw, te rectification weesuwut. Na état xam ne daara yi kilifa yi diine yi lañ ko yoral, ndax ñoom seeni maam ak seeni maamaati maam ñoo àndoon suñu maam. Ki nga xam ne mooy jiite comité pilotage national bi, c'est un politicien. Bi ko ministre de l'éducation nationale nommé pour ormal ko taxoon na ñun waxuñ ci dara, waaye moom première sortie bi mu def wane na ne moom affaire politique lay wax. Ça ne nous rassure pas. Nañ ko wax mu noppi ci loolu, mu bàyyi loolu, wala ñu dindi ko fa indi keneen. Loolu aussi ñu ngi koy exiger. Muy Tahir Fall mi nga xam ne moom lañ nommé président du comité de pilotage national, c'est un politique. Dëgg la, am na ci droit, c'est son droit, mais biir liggéey bi waru ko politique. Ak di wax naan kuréel sàngam day nañu préparé parce que assise seen assise la, te kuréel yooyu kuréel mouvement de soutien la.
Sëriñ daara yi jàng limu kaamil yu takkoo takku fii ci diwaan bu Kaolack ci initiative u Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalif général des Mourides. Ci penc ma nag kilifa diine yi nga xamante ne ñoo fa nekk te teewal sang bu tedd boobee, ñoom it génnoon nañu ci waxtaan wi le. Bokkoon na ci tamit Sëriñ Babacar Mbàkke mu Kabaro ibnu Mam Moussa ibnu Sëriñ Basiru moom Sëriñ Touba.
Jëm nag ci mbirub daara yeeg ñi nga xamante ne bii ñoo di ndongo yi ak yalwaan gi nga xamante ne bii dañu koy faral di ko amal ci réew mi. Ñu bëri nag faral di ca addu ba sax nag dakkal sax nag doon na ay jéego yoo xamante ne bii nguur gi nga koy daal di waajal. Ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Lamine Fall mi vice président national mbootaayu sëriñ daara yi ci Sénégal, mu nga cay daal di addu di ñu xamal lan mooy baatub yalwaan ak itamit nag laataa ñu koy dakkal faw ñu indi ca saafara. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Gone yi dañuy génn ci daara yi dem nangu ji sarax. Gone yi li ñuy def bu ko kenn tudde am yalwaan, du yalwaan. Baatu yalwaan bi dafa nekk wolof rek, wala mendicité du mendicité. Mendicité bokkul ak quête de l'aumône. Taalibe yi li ñuy def du mendicité, quête de l'aumône la. Nit ñi ñoo génnee seeni sarax bëgg koo joxe, di wut kuñ ko jox. Dongo yi ci diir yi nga xam ne ñoom jànguñu, ñu dem jëli ko, dellusiwaat ci daara jàng. Loolu rek la, amul leneen. Parce que nit ñi bu ko dongo yi génn woon jëli ko, nit ñi daañu leen wër fu ñu nekk jox leen ko. Kon quête de l'aumône bokkul ak mendicité. Li ñuy def du mendicité. Moo boobu nañ ko génnee ci ñun. Dañuy nangu ji sarax depuis junniy at yëpp. Sarax yi nit ñi joxe moo yor daara ji. Genre appui la boo xam ne nit ñaa ngi koy def te duñ ko yëg. Par fukki dërëm yëpp, par ñaar fukki dërëm yi ñu joxe yëguñ ko. Mais loolu moo yor 2 millions taalibe yi nekk Sénégal, loolu moo leen yor. Loolu nag dañ leen wax ne kenn mënu ko fay jëlee ci diggante suba ak ngoon. Nañu def attention bu baax, parce que ñoom mënuñu ko, ñoom état, te gisaguñ benn mécanisme boo xam ne bu ñu xalaatagum la ñoom de déjà. Kon yalwaan dongo yi dañ ko bàyyi ni mel ba bañ am remplaçant, ba nit ñi wax ne mënatuñoo joxe. Waa Sénégal mënatuñoo joxe, waxuñ ko. Ku lu tax ñu bëgg leen a wuutu ci loolu? Nañ def ndànk. Mbir boo ko fi bëggee jëlee, da ngay wut la koy wuutu ba noppi. Loolu aussi ñu koy waxaat état bi, di sant bu baax waa Sénégal. Waajur yi nga xam ne ñoo jur yóbbu ci daara ji itam jar nañoo bàyyi xel. Kuy wax ay assises, wax sëñ daara bi, wax yeneen parti ONG yëpp ñu ngi leen woo, mais waajur yi nga xam ne ñoo jur yóbbu ci daara yi, ñoom waa daara ji ñoo fa war a ëpp, ndax waajur yi ñoo jur seen doom, tànn système bi yóbbu ko fa. Yii ñuy wax ni yëpp waajur yi gis nañ ko. Yelwaan, mais li ñuy wax yelwaan ak li ñuy tudde ab tilim ak li ñuy tudde ay tumuranke, yooyu yëpp waajur yi gis nañ ko, te teewul ñi ngi jur di fa yóbbu. Kon ñooñu am nañ kàddu, nañ leen déglu ba xam ñoom ñoo bëggatul wala déet. Donc vraiment assises yi bari na yu ñu war a waajalaat te waajaluñ ko. Loolu ñu ngi koy wax ñi nga xam ne ñoo yore organisation, parce que suñ ko defatit wala ñu ignoré suñ kàddu, parce que li may wax ni waxuma ko ci turu sama turu bopp, waxuma ko ci turu waa région Kaolack, turu waa Sénégal yëpp laa koy wax, ndax man maay deuxième vice président bureau national, jiite comité scientifique. Li may wax mën naa ko wax ci turu waa Sénégal yëpp. Suñu bëggee assise réussir, nañ ñu gën a diglu. Bari nañ ay problème yoo xam ne mi ngi suñ kanam. Xaw ma président de la république, xaw ma yëg na ko, xaw ma yëgu ko, waaye su dee yëgu ko na ko seet. Kenn xamuñu ci ay, kenn xamuñu ci manifestation, kenn xamuñu ci toj mbedd. Kenn mus la wax ne ba daara alxuraan Sénégal nekkee, ba Sénégal amee indépendance ba léegi, poto lampe bi waa daara je ko toj wala talibé waa daara je ko baare, musul am. Ñun noonu la ñu yore. Waaye nag la Yasser Arafat waxoon, le peuple musulman daf ko nurale woon ak Niil. Maanaam mën nga wax ne waa daara ji comme fleuve Sénégal, boo ñëwee nga koy gis mu dal ne teg, waaye bi su mbënd mi ñëwee lu nekk ci kanam dana ko bombar. Loolu aussi waa daara ji loolu la de, seen tekkaral ji yëpp de doole lañ feese de. Kon nag ñu ngi ñaan vraiment ñu bañ ñëw pousser ci loolu. Bu ñu ci pousser, nit doo ko fekk ci ndoom nga bëgg koo pousser di ko acculer, bis bu wéeree gannaaw ci miir bi ci sa kaw la jëm.
Dañuy woy dem ca diwaan bu Ziguinchor ak kuréel gi nga xam ne moom moo daal di takkee waajuru ndongo yi, daal di amal nag ndaje waxtaan ak waajur yi ci nag nan nañ ñi daal di sàmmee seen ay njaboot, di leen gën di bàyyi xel gannaaw nag ab agression ba mu daal di amee ci kaw ab ndongo boo xam ne mu ngay jàngee foofule ca CM Kandé ca diwaan bu Ziguinchor. Mouhamed Sagna lañ cay teewlu.
Gannaaw bu ay ndaw agressé Jean-Marie Diatta, mu nekk ab ndongo muy jànge ci CEM Kandé bu Ziguinchor, kuréel bu ëmb parents d'élèves yi ñoo amal ab waxtaan bu yaatu ci teewaay communauté éducative bi, kilifa yi nekk ci quartier bi. Li jëm ci wàllum violence bu ñu nemmeeku ci l'école yi nekk na ab ponk bi nga xamante ne jot nañ ko waxtaanee.
Dañu woote woon daje tey pour waxtaan ak parents yi, pour que ñu def attention, waxtaan ak seen i njaboot, gën a leen soññ ñu gën a yaru, parce que dañoo gis ne école bi actuellement agression bi dafa bari.
Dafa am ay xale yi nga xam ne jànguñu, ñuy wërantu ci quartier yi, te loolu moo gën a grave, parce que xale yooyu buñ ci tegul loxo dafay métti.
Pour éviter ko, il faut ñu mettre les parents waxtaan ak ñoom, pour ku ci nekk boo demee sa kër nga waxtaan ak sa njaboot. Bu ko defee école tim bu ñëwee nit ñi wax ak ñoom, élèves yi ñu waxtaan ak ñoom pour que ñu changer seen comportement agressif bi.
Ci boobule waxtaan, ñu bëri ñi ci jël ay kàddu jot nañu ñaawlu bu baax a baax agression bi nga xamante ne def nañ ko ci élève boobu. Ba tax na kilifa yi nekk ci boobule quartier ñaax nañu askan wi ñu gën a waxtaan ak seeni njaboot.
Lu ñu gën a tënk mooy la responsabilité, c'est-à-dire que xale bi dañ ko war a éduquer kër ga bu ñu ko bëggee jàppale, parce que tey ku si sa doom jooyul tey, suba yow yaay jooy. Bon, sécurité waxtaan nañ ci léegi, bu ñu jógee ko ci waxtaan bi xaj na dinañ ci tënk loo xam ne suba buñ ci jaaree solution dina am.
Rax si dolli jot nañu jël ay mesures ngir ñu mën a xeex insécurité bu ñu nemmeeku ci l'école yi.
Ñii nga xam ne dañuy taxaw seen buntu kër, ki nga xam ne dëkkul ci kër gi te xam na ni xamuñu ko, nañ ko jéem a ñaax mu jógee seen buntu kër. Donc yooyu bu dañee dinañ gis ni tey mën nañ daw. Donc violence yi nga xam ne moom lañ jéem a constaté ci école bi war na mën a dañ ndànk-ndànk. Je pense que police tamit war nañu mën a jàppale ci côté boobu.
Kande fii man yaakaar naa loolu la ñu war a, parce que boo xoolee xale jigéen yi ndaw yi ñëw di fi jàngi, moom ay xale yu góor yi nekk ci ginnaaw di perturber école bi, di agresser, fête mënul am ci école, loolu dafa doy waar.
Ñuy fàttali ni ki nga xamante ne mooy Jean-Marie Diatta ñu ngi koy faj ci service neurologie bu benn hôpital bu nekk fii ci Ziguinchor. Ay xaritam taxaw nañ temb pour xeex ñaawteef bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci l'école yi.
Ensemble, luttons contre les agressions et les violences au CEM Kandé.
Ziguinchor, Mohamed Sagna, Alfayda FM.
Ñu woy dem ca diwaan bu Bunkiling ak mbootaay ba nga xamante ne bii moo fa daal di fayte di wuyoo ci turu nag BNP, ñoo daal di organiser woon nag bésub sargal fàttaliku ñi nga xamante ne bii dañu leen tegoon loxo ci nguurub Macky Sall. Ci seen ndaje boobulee nag ñu amal ko ci teewaay kilifa yi nga xamante ne bii am nañu baat lool jëm ci wàllub politique. La fa tukkeek Abdou Khoudous Bari.
Kuréel bi ñu duppee BNP Bounkiling notre priorité jot nañ organiser ab ndaje ngir sargal ñi ñu jotoon tëj ci kaso yi ci nguuru Macky Sall. Mamadou Lamine Souna mu jiite kuréel BNP Bounkiling notre priorité.
Ñun boo gisee ñu ñëw fii tey, jour mbégte la, journée jàmm la, parce que Sénégal tolloon na guddi yoo xam ne métti woon na trop, ba nga xam ne ñu ci bëri seen bakkan rot na ci, ñu ci bëri dem nañ ci kaso. Mais loolu dara waralul ko lu dul défendre seen askan, lu dul défendre seen dëkk pour que changement mën a am. Te nag ils ont réussi, ndax changement boobu am na, ndax fi mu ne nii instauré nañ maanaam régime bu bees, ba nga xamante ne régime bu bees moo ngi dox ci soxlay askan bi.
Bu sukkandikoo ci seen njiit, détenu yi seen lim mu ngi tollu 28. Ci loolu mu ngi ñaax ndaw ñi ñu boole seen doole ngir développer Bounkiling.
Détenu politique yi ñoo ngi ci 28. Loolu mooy lim bi nga xam ne ñun jotoon nañ ko xayma. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi suñu digg doole, dañu war a fexe manko bokk ndey bokk baay, jéem a fexe lu ñuy yóbbee suñu dëkk ci kanam, comme ñeneen ak ñeneen nuñ ko defee.
Mamadou Lamine Souna mu ngi rafetlu bu baax a baax ndaje bi am.
Ñoo ngi soog a tàmbali, loolu dal na suñu xel, mais tey buñ demee ba ci kanamaat dinañ gën a dugaat ci yeneen programme yi am solo yoo xam ne dina nekk suñuy deuxième phase ci suñuy programme. Bu ko defee askanu Bounkiling dinañ xam ne les victimes desuñu ginnaaw ci projet bi.
Ci beneen wàll, keneen koo xamante ni jot nañ ko jàpp ci nguuru Macky Sall, mu nekk ab détenu, jot nañ wax li nga xamante ni daj na ko ci prison bi.
Presque ñun 10 personnes ñoo fa nekkoon ci prisonnier bi, benn xale bu jigéen ak juróom-ñeent góor. Mais sama xale góor yëpp, ñoom ñëpp kenn ku ne dañuy door seen bopp ba ñu tëdd, dañuy torturer bu baax a baax balaa ñuy egg.
Jamono ji nag li nga xamante ni moo di BNP mooy Bounkiling notre priorité, ñu ngi wonew seen bopp bu baax a baax, ñu ngi gën di sensibiliser askan wi ngir daal di jëmale kanam Bounkiling.
Noonu la ñuy daal di wéyee rek dem ca diwaan bu Ndar Géej ak ndaje gu yaatu ga nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci jukki nag li ñu daal di xayma tukkee nag ci résultat yi nga xamante ne bii bàyyeekoo na ci wàllu jàng gi ni gi daaw, muy nag IA bu Ndar la mu daal di jukki ci kanamu gouverneur Bara Diop lañ cay teewlu.
Nekk lël bu yaa bu ñu amaloon ci diwaanu ku Ndar Géej ngir càmbar njàng meeg njàngale mi ci diwaan bi, waaye li acteurs yi daal di xamle mooy satisfaction bu mat sëkk ci ay résultats yi nga xamante ni région bu Saint-Louis daal dina koy am. Abdoulaye Wade nekk inspecteur académique bu diwaanu ku Ndar Géej.
Jàpp nañu ne résultat yi ñu gis résultat yu dal xel la, résultat yu satisfaisant la. Gis nañu ne indicateurs yu bëri dañu nekk ay indicateurs yoo xam ne gagné nañ fa ay points.
Mu yokk ci ay kàddoom ne am nañu ay jàngalekat yu yees naam, waaye des na rek ngir yembal càkkuteef gi lépp.
Monsieur le gouverneur joxe na ay recommandations pour ñu améliorer cadre de vie bi, jox na ay recommandations surtout pour ñu améliorer la qualité des enseignements apprentissages et les performances scolaires. Mais bi gën a am solo te ñu gën ci bàyyi xel aussi mooy jox na ay recommandations pour ñu améliorer la gouvernance. Quota bi, recrutement bi am nañu ci jot. Saint-Louis jot na 200 et quelques à l'élémentaire, ci moyen secondaire bi jot nañu ay 40 et quelques.
Gornoor bu diwaanu ko Ndar Géej jiite woon ndaje mi daal di xamle ne.
Gis nañ ne globalement résultat yi ñu am fii ci Saint-Louis nekk na ay résultats.
Yu baax, même si nag am na ci ay indicateurs yoo xam ne ni war nañ ko améliorer. Gis nañ aussi ne am nañ ay défis yoo xam ne war nañ ko relever.
Gannaaw satisfaction gi ñu nemmeeku, am na yenn ci ay jafe-jafe.
Lépp lu jëm ci wàllu infrastructure, ndax am na ci école yoo xam ne gis nañ ne xaw nañu màgget, wala zone yoo xam ne war nañu am ay école, loolu waxtaan nañ ci. Mais it invité nañ collectivité territoriales yi ngir ñu gën a gunge état du Sénégal pour que école yooyu nga xam ne dañ ko war a defaraat, ñoom aussi ñu dugal ci seen loxo pour ba nga xam ne école yooyu dinañ gën a jag, dinañ gën a am sécurité pour que élèves yi fay jàng jàng fa ci xel mu dal ak ci ay conditions yu baax.
Leneen di jafe-jafe muy lim guy dugg ci at mu Yàlla sàkk, taux bi nag nekkulu deltu gannaaw, gornoor xamle ne.
Taux brut de préscolarisation bi nag aussi nga xam ne dafa jëm ci wàllu petite enfance bi, waxtaan nañ ci aussi, gis nañ ne aussi lu ñu war a mën a yokk la fii ci région bi, te bokk na ci stratégie yi nga xam ne génn na fi tey mooy au delà case des tout petits yi, ñu fexe aussi ba ci biir école élémentaire yi sax ñu war fa mën a ubbi ay classes yoo xam ne ni dañ koy jagleel xale yi nga xam ne dañu âgé zéro, peut-être amaguñu 5 at wala 5 at la ñu yem, ñu jagleel leen classe yooyu. Loolu dina yokk taux bi.
Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew, ca diwaan bu Njaafaat nag ci dëkk bi ñu naan Koutal Séeréer, coowal suuf nag dafa daal di yënguwaat gannaaw nag lotissement yi nga xamante ne bi amal nañu ko fa at ci gannaaw. Gannaaw nag mbir moomulee ab coow boo xam ne moo daal di jukk ci ab benn ndaw bu jigéen boo xamante ne bii dafa yor ab pàkkam, waaye famille bi nga xam ne moo di famille Faye nee na ay tëkku daal la ñuy teg ci ndoddam, ba tax na daal moom jamono jile xelam ak fitam dalut ba da ko mujjee yóbbu ca yoon ak Alioune Badara Diop.
Coowal suuf nag jugaan na ci commune bi nga xamante ni moo di commune bu Ndiaffate ci diwaan bu Koutal Séeréer, ginnaaw nag ci ay lotissement yoo xamante jot nañ ko amal ca gox boobu léegi ci atub 2021. Loolu nag jamono toll nag moo sulleekuwaat, mu doon ab coow boo xamante ni nag mu ngi am waxtu bi nag ci as ndaw boo xamante ni nag mu ngi woy tuur Astu Fay nga xamante ni nag dañ koy faral di menacé, te ñuy def li mel nag ñeen ñu dul njabootu Fayen te ñu nekk ci diwaan bu Koutal Séeréer. Babacar Ndaw moom ne nag mooy président commission domaniale bu mairie bu Ndiaffate, andi na ci ay leeral.
Non, ñun li ñuy def mooy que lotissement bi dafa jaar yoon, jaar fi mu war a jaar ba aboutir, bañ pare si lotissement bi, ñun ñu attribuer ay terrain ay nit ñi nga xam ne dañ fa am terrain nag. Il faut ñu dem si seen terrain. Buñ demee seen terrain lañ soxla nag, ku nekk yaa xam li nga soxla sa terrain, yaa koy fay def. Su may tabax, damay tabax sama terrain. Kenn mënut a wax ne duñ wan kii terrain bala duñ def lii terrain. Ay menaces ak yooyu nag, ñun loolu nit ñi weesu nañ foofu. Dëkk droit lañ nekk. Ku nekk si terrain am nga fekk ko fa, bu ko andil beneen problème bala bu ko wax loolu leneen bala bu ko andil leneen, mu yóbbu la fi nga xam ne maanaam ñëpp bu ñu eggee ñu àtte teg yoon.
Ndaw si la nag dellusiwaat situation bi nga xamante ni jamono toll mu ngi koy jànkuwanteel ginnaaw bi nga xamante ne jot nañ ko menacé, dànkaafu ko ci wàllum terrain yooyu nag, dem sax ba di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni jaaduwul benn yoon.
Problème mu terrain yi de, mun naa wax ne si man la jógee, ndax dama dem keroog ajuma di wër sama site, ñu ñëw fekk ma fa ak râteau, ñetti góor la ñu fekk ma fa ak ay râteau. Te am na ñu ma àndaloon, ñu ne ma fii boo fi tegee brique sa bakkan wat. Ma ne leen fii nii man damaa def demande si mairie bi, ñu attribué ma sama terrain, ñu wan ma site bi, ma def fi samay borne, ñëw naa fekk ñu buddi. Moo tax ma ñëw di seet sama site, ñu ne ma boo fi tegee brique nga dee. May leen man géomètre moo ma fi nattal, ñu ne ma bu fi dëggee tànkam dee. Comme que nag dañ ma menacé te man sama alal laa moom, am naa droit dem gendarmerie.
Youssoufa Diop moom mi ne nag ab ndaw la di yeewoo ci Koutal, di interpellé nag jeunesse bi nga xam ne nekk ci diwaan bu Koutal Séeréer ngir kat ñu xippi seeni bët xool, ndaxte fitna moom fu mu xëyul waru fa mën a gont.
Nañ bàyyi nit ñi ñu nekk ci jàmm. Ñun jàmm la ñuy woote, la paix moom moo ñu ñor. Régime bi fi nekk xam nañ ne ñun ci jàmm la ñuy dox, jàmm la ñuy woote. Histoire ne xeexuñ, xulawuñ. Damay woo la jeunesse, nañ jóg xippi seen bët, ñëw demandé ñu gars yi won leen seen parcelles yi, ñu dem dëkk ci jàmm am. Koutal Séeréer nag leen dafa am ku dëkk dee, yàlla moom bakkan de.
Ginnaaw lotissement yi nga xam jot nañ ko def nag ci atub 2021 ci diwaan bu Koutal Séeréer nag, am ñeen ñoo xam ne jotoon nañ jox seeni terrain. Loolu jamono toll nag jur na ab coow ba nag famille Fayeen bi nga xam ne nekk ci diwaan bu Koutal Séeréer di dànkaafu nag ndaw si di Astu Fay. Ginnaaw ci loolu nag moom ndaw si nag jot a dem ci kanamu yoon ngir kat jéebaane famille Fay bi nga xamante ni jamono toll moom ñu ngi koy teg ay menaces ci lotissement bi lee. Ginnaaw nag bi ñu sukkandiko ci nga xam moo di Babacar Ndaw, moom la nag doon président commission domaniale bu mairie bu Ndiaffate, jàpp ne nag loolu daañu ci indi ab saafara ba nag coowal suuf moom ci diwaan bu Ndiaffate mun fa jeex ba faw.
Moom Babacar Ndaw moomulee sax nag mu nga ñuy daal di xamal lu jëm nag ci wàllub suufu fa Njaafaat, taxawaay gi nga xamante ne bii mairie bi daal di na ko cay am ba ku nekk li nga war a jot nga jot ko ci ay lotissement yu jaar yoon. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Non, taxawaay Astou Ndiaye moom teg naa ne taxaw na si bu yàgg, parce que oola waxtaan ñu def ay CRD, dem au niveau de gouvernance, dem préfecture, waxtaan si lotissement bi pour loolu yëpp harmoniser, waxtaan ak ñoom. Mais à chaque moment buñ toogee si biir néeg waxtaan, buñ génnee wax leneen bala def leneen. Maanaam ñoom daal seen propre Intérêt bopp rek moo leen tax di dox, te benn famille la, mooy la famille Faye de Koutal Séeréer. Loolu moom mooy li nga xam ne moo nekk. Beneen bi si des mooy tey ñoom dañuy bañ lotissement, ñoom ñu ngi jaay terrain boo xam ne lotissé wuñ ko. Ñoom ñi ma la limal ñëpp ñu ngi jaay ay terrain yoo xam ne lotissé wuñ ko. Kon donc ñun li nga xam ne dafa nekk en règle, ñu am fa ay kayit, ñoo fay dem di jël seen terrain. Mooy population bi, askan bi ñii ni ci ginnaaw fii ñëpp a fa am terrain. Nee nañ dañuy jël terrain yi jox ko waa doomu Njaafat yi, mais doomu Njaafat mooy ku dëkk si commune Ndiaffate. Dëkk si commune Ndiaffate nag mooy 75 villages yi. Képp koo xam ne defoon nga demande si moment bi nga xam ne ñu ngi def lotissement bi, su yàlla defee am nga am chance ñu attribuer la fa terrain, nga am fa terrain. Terrain bi nag bu ñu la ko joxee, mairie bu la xasee ba jox terrain moom, yow yaa xam lan ngay def sa terrain. Mais mairie moom da lay attribuer terrain foo dëkk, parce que day gis ne kii nécessité la, soxla na terrain, mu jox ko terrain pour fu mu dëkk. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk. Xam nga li ma lay wax, man ñun weesu nañ fi ñuy waxee te amuñ preuve lu ñu yor. Képp koo xam ne tey ñëw nga ñu lotissé, ñu xaaj sa tool ne la lii nga fa am pourcentage bi 50-50 la. Tey sa tool bu dee 20 parcelles, da nga faa am 10, la mairie am fa 10. 10 yooyu c'est pas la mairie, mais da koy delloo population bi nga xam ne ñoo defoon seen i demande. Loolu la. Ñooñu noonu tey képp koo xam ne dama ne la mën naa la limal seen numéro parcelles yi sax, mën naa la ko jox, parce que décharge yi lépp a ngi si. Mamadou Faye jot na 8 parcelles am yi nga xam ne moom la amoon si toolam. Maanaam tey Mamour Diouf jot na 25 parcelles, Faye 3 jot na 12 parcelles am. Ñooñu ñëpp jël nañ seen kayit, ñu ngi si toog. Dama ne la ñaar nit ñoo dëkk Koutal Séeréer am tool, waxuma ñu amul tool nag, mais ñaar ñoo dëkk Koutal Séeréer am tool te jotuñ ci lotissement bi, te jotuñ seen i kayit. Ñoom mooy Moussa Faye ak Mbaar Faye. Mais à part ñooñu, képp koo xam ne amoon nga tool si biir lotissement bi, ñëw nga mairie jël say kayit, ñëw toog si ruqu nag noppi di lëre gaay di leen nax. Donc loolu c'est pas bon. Gis nga kilifa bu demee bay wax, na wax li nga xam ne moo nekk ak digganteem ak yàlla. Parce que aussi tamit lu changé, gouvernement bu changé mbala état bu changé, ça ne veut pas dire que tax ne dëgg moom fa mu nekkoon rek lay doon.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy bàyyee xel ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneen xibaar, wax ci formalisation jëm nag ci artisan yi, ñi tamit nag ñu mën a samp taxawal seen bopp ak itamit nag seen ay entreprise, ngir tamit nag bu ñu ca daal di jóge am lépp loo xamante ne bii ay këyit la, fépp fu ñu bëgg a dem rek ñu mun faa teew. Tax na itam nag loolu mooy mbébétub nguurub Sénégal, mu jaaree ko ci buntu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub tourisme ak artisanat ci diwaan bu Sénégal. Mu teew fii nii ci Kaolack, Sidi Diop mi président chambre de métier jukki cay kàddu, Omar Cissé moo ko taataan.
Di sant gouvernement Sénégal bu baax te son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko et son premier ministre et notre ministre de tourisme et de l'artisanat Mountaga Diawo, di ko sant di ko ndax sant gi ñu koy sant mooy équipe bi ñu yónnee ci kaw doléance bu ñu ko joxoon bi muy def tournée nationale ñëw Kaolack, ñu wax ko doléance bi muy ñëw Kaolack, mu ànd ak équipe am yëpp, service am yëpp, mu ànd ak ñoom ñëw fi Kaolack, ñu wax ko doléance, mu dem farlu équipe am ak i service am, tax ñu retourné waat ñëw di toppaat tànkam ci li nga xamante ni ay doléance yu ñu ko waxoon la jëm si ci ministère am. Wax dëgg yàlla duñ def lu dul sant ko, gërëm ko. Équipe bi fi ñëw nag taxaw nañ taxawaay bi ñu war a taxawee ci liñ leen sant ak niñ koy defee, ci yar, ci teggin, ci yaatu, ci xam seen mission lu mu doon. Ndax formalisation bii ñu ñuy defal, nga xamante ni nit ki balaa doon dara dafa war a formaliser wu ba pare, parce que nit ki bu amul kayitu juddu, amul carte d'identité, kenn du ko mën a identifier. Boo defee loolu ba pare ak métier boo mën a yore, boo formaliser wul, état mun laa xam, kenn mun laa reconnaître. Te itam artisans yi dañuy jooy mënuñoo am commande publique, soxla nañ foncier, soxla nañ financement, mais loolu boo formaliser wul doo ko mun am, parce que mënoo demander dara ki am kayit yu mat, yow amoo kayit yu mat, ngeen yem, ñu jox ko ki amul kayit yu mat, bàyyi ki am kayit yu mat, du mën a nekk. Te bala ngaa mën naam ne fa. Moo tax formalisation bi nga xam ne dañ lay former, nga am registre de commerce, am NINEA, ñu former la nan ngay téye sa entreprise rek, doyoon na seen mission bi, ndax ci nga mën a yaxanale, ci nga mën a xamee sa boobu. Waxuma laa nag ñu ñëw di ñu ko defal, ñoom ñu gàddu en charge lépp luñ ci war a fay, ñu def ko ci, ñu jël ñi nga xam ne ñoom lañ waroon a dem fekk tribunal ñu ñëw fii, ñi ñu waroon a fekk ANSD ñu ñëw te toog fii. Loolu mënuñu leen a fay lu dul ñaanal leen yàlla. Artisans yi Kaolack itam maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ñu taxaw, ndax trois départements la région de Kaolack nekk, 41 communes, ñëpp ñëw nañ fi teew, kenn ku ne, muy góor muy jigéen.
Ndax yëf yi dafa laaj fay wala amut fay?
Waaw, lii bu doon ne dañ koy defar suñu bopp dañuy fay xaalis bu bari, waaye ñii ñoo ñu gàddul lépp, di ñu fayal lépp ba nga xamante ni yow daal say kayit ngay indi, booy dem itam say kayit ngay gàdduwaat, formalisé wu.
Ki nga xam ne nag moom moo nekk nag Adi Touré, moom moo nekk directeur bu yor nag lu jëm ci wàllub transformation wu entreprise yi. Moom nag mu daal di jukki kàddu xamal ñu nag jaar-jaar gi jëm nag ci formalisation bi nga xamante ne bii taxaw nañ ci ngir mu jëm ci wàllub artisan yi. Kàddoom la ñuy teewlu.
Dañoo ñëw ci Kaolack ndax ginnaaw bi fi ministre bi jaaree woon ci mois de février, doon def tournée di rencontrer artisans yi. Artisans yi dañ ko waxoon benn jafe-jafe bu mag bu ñu am, mooy problème bi nga xam ne ci lié à la formalisation, parce que ñoom dañoo amoon jafe-jafe am këyit, jafe-jafe aussi formalisation. Bi ñuy dellu see, le monsieur le ministre Mountaga Diao, muy ministre du tourisme et de l'artisanat, instruire ñu dépêcher mission pour ñëw satisfaire préoccupation boobu nga xam ne artisans yi am nañ ko. Donc ci cadre boobu la ñu organiser mission bi pour pôle Sine Saloum. Def nañ 2 fan Kaffrine, démb ak tey ñi ngi Kaolack, suba ak ginnaaw suba ñi ngi Fatick. Mission bi nag, c'est pour enregistrer ñi dimbali artisans yi pour que ñu am këyit, parce que xam nga formalisation processus bu gudd la. Donc ñu leen encadrer ñu dugg au moins ci processus de la formalisation, mooy maanaam ñu commencé am këyit, parce que këyit boo koy wax rek da ngay wax tribunal du commerce, waaye da ngay wax aussi ANSD, parce que ñoom ñaar ñooy joxe këyit, mooy RCCM ak NINEA. Ñu woo leen ci ñuy naataango yooyu ñu ñëw, ñu xam ne dañuy jàppale ñun. Bu ko defee dañuy dajale artisans yi, wax leen yan këyit la ñuy indi, ñu jël këyit yëpp yóbbu ko RCCM, ñu defal leen RCCM, après ñu yóbbu ko tribunal du commerce, ñu defal leen RCCM, après ñu yóbbu ko ANSD pour ñu defal leen NINEA. Ministère bi nag appuyer ko ba nga xam ne nii ñooñu dinañ mën a ñëw am enregistrement, am seen këyit gratuitement.
Bi ngeen ñëwee, naka ngeen gisee artisans yi diwaanu Kaolack? Ndax wuy si neen? Ndax ñu ngi ñëw, ñu bëri ñu ngi ñëw di sàkku loolu?
Dëgg-dëgg nag ñëw nañ, ndax dëgg ñi ngi remercier d'ailleurs le président ak son secrétaire général de la chambre de métiers de Kaolack, parce que vraiment am seen taxawaay bu rafet na, jël nañu temps informer nit ñi avant ñi ñëw, te démb bi ñëwee ba léegi aussi ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Donc ñi ngi ciy kontaan pour wax rek ne mission bi remul rek ci formalisation, parce que ginnaaw bu ñu leen dimbalee ba ñu dugg ci processus de formalisation, dañ leen defal aussi une formation sur l'éducation financière, ndax xam nga nit buy liggéey baax na sax nga jéem koo dimbali rek ci ne ko nan ngay saytoo activité bi nga yor ci sa ak koppar, nan ngay doxalee, nan ngay dimbalee, nan ngay fexe ba banque wóolu la, nan ngay fexe ba boo soxlaa financement fekk gisoo état sax nga dem ci banque.
Ñu dem ca beneenub xibaar. Kuréelub PADES nag daal di jukki ay bourse économique yu am solo ngir nag jox ko ndaw ñi ak jigéen ñi nga xamante ne bii ñu ngi nekk ci seen ay mbootaay, financé leen ba ñu mun a taxawal seen bopp fii ci commune bu Kaolack. Kàddu Fatou Diop la ñuy teewlu ci waxukaayu Assane Diouf.
Li ñu fi indi woon tey, PADES dafa mettre en place des bourses économiques, c'est-à-dire comme suñuy cible yi mooy les jeunes, les femmes et les groupes vulnérables. Fii ci commune bu Kaolack, PADES dafa mettre en place des bourses économiques au niveau de la région de Kaolack sur les huit communes prioritaires. Bourses yi nag, au total ñi ngi nekk 3200. 3200 bénéficiaires la ñu am au niveau de la région de Kaolack. Ci 3200 yi, commune bi nga xamante ni mooy commune bu Kaolack, xam nga moom lañ nekk tey, njëkk nañu def phase test. Phase bu njëkk bi ñu am fa 101 ñi nga xamante ni bokk nañ ci bourse économique bi. PADES financé leen en hauteur de 12 625 000. Ñooñu nag, macha Allah, 2022 ba 2023 ñu jeexal, ñu joxaat leen, parce que bourse économique bi da ngay mën a am trois financements, parce que ginnaaw état ba mu jàppee ci bourse familiale bi nga xamante ni jàng xale yi ak seen wér-gu-yaram moo ko tax a jóg, PADES ci la taxaw saytu, gis na kat moom kat gannaaw loolu baax na trop mais doyul. Ñu ne léegi nañ dugg kër bu nekk, ñu tànn fa kenn ki nga xamante ni moo yor njël la. Waaye nag nekkul PADES mooy tànn, dañu jël ci registre national unique muy RNU bi. Biñ jukkee ci RNU bi, jukkiwaat ko par quartier, jébbal ko délégué de quartier yi. Délégué yi toog ak seen comité de quartier, muy bàjjenu gox bi, relais communautaire bi, conseil municipal bi, directeur école bi, représentant des jeunes, et cetera. Ñoom ba ñu toogaatee, ñoom ci lañ saytuwaat. Bañ saytoo ba pare, ñoom ñu def seen PV, daal di ñu koy indil bureau, ñu daal di koy préparer, daal di koy valider au niveau de la commune avec le préfet. Bi ñu paree ci lañ def validation départementale, maanaam man mi géré Kaolack, ñu jël commune bu Kaolack, bu Kër Socé ak bu Latmingué, defaat validation départementale. Après ñu def validation régionale. Mais liggéey bi yëpp ñu ngi ci ànd ak suñuy partenaires yi, muy les PTO départemental ak régional, muy nga xamante ni mooy waa développement communautaire, waa action sociale, waa SEMU ñi yëngu ci mbirum oyofal paj yi, ak waa action sociale ak CPRS yi.
Ca wéyalu kàddu Fatou Diop nag, mu nga ñuy daal di xamal taxawaay bi nga xamante ne bii kuréelu PADIS moom la daal di am ci lépp loo xamante ne bii sumb nañu ko ci njàppal jigéen ñi la ñu cay jiital ak tàggat gu am solo gi nga xam ne dañ leen koy defal jëm ci programme bi. Ñu teewlu wéyalu kàddoom.
Moo tax nag PADES ne moom bénéficiaire bourse yi ak lépp lu muy yëngu da ciy jiital jigéen ñi. Te gis nañu tamit au niveau de la commune de Kaolack, macha Allah, jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ndax programme bi njëkk na leen a jox 12 millions 500 si 625 mille, ñu fay ba jeexal, ñu joxaat. Ba jamono yi ñu ngi seen troisième cycle. Am na si nag ñi nga xamante ni comme dañ leen fekk di leen gunge nànk-nànk, ndaxte ni mu tërew mooy bourse bi amul ouverture compte, amul intérêt, amul caution, ndax nit ki boo koy jàppale nu mu gën a oyofee si moom rek. Dañ leen former en réseau, commune bu nekk ñu def fa réseau, ñoom ñoo toog tànn seen bureau, tànn ñi leen di jiital, tànn seen présidente, tànn seen secrétaire, tànn seen trésorier ak seen i adjoint ak seen commissaire au compte. Programme bi moo ubbi compte. Bu ñu defee virement bi tamit, ñoom dañ leen defal formation ba jusqu'à présent. Tey nii ñoom ñoo jël seen i papier, seen i document de gestion, ñooy remplir seen bopp, ñooy defal lépp seen bopp. Ba tey li ñu gis ne lu jëm ci commune de Kaolack, macha Allah, am na ci ay résultats yu baax a baax. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di leen ñaax ñoom tamit ñu gën si góorgóorlu que ni ñi ngi fay normalement, te it denc bi ñu leen waxoon ñi ngi ko respecté di denc, ndax dañ leen woon gannaaw amul intérêt, amul ouverture compte, amul caution, nañuy sàcc seen bopp di denc. Lañ fa denc tamit seen xaalis dañoo ko moom. Tey jii képp ku denc yëkkatiwaat nañ joxaat leen. Moo waral tey nga gis maire yi kontaan, ndax nee nañ seen xel dal na, ndax xam nañ fi ñu bàyyi seen xaalis te jotaat nañ si jàmm, amul benn problème ak sutura, macha Allah. Donc loolu ñoom tamit ñu ngi leen si gërëm bu baax a baax a baax a baax, ñoom ay jàmbaar lañ.
Kàddu yu mujj.
Ñi ngi gërëm la coordonnatrice du programme, madame Aïssatou Ayoba Diop, macha Allah, moom jàmbaar la, c'est une référence te nit ku baax la. Elle est une personne douce, elle a un cœur ouvert, ku baax. À chaque fois elle se met à la place des bénéficiaires, di xool rek nu mu gën a oyofee si ñoom ak ñi nga xamante ni dana gën a jàppandi si ñoom, ñu jàppale leen. Waaw, te macha Allah, lii di réseau yi moom daf si def travail bu am solo. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla may ko wér ba bépp mbëbët bu mu am, lépp lu jëm si développement, Yàlla sottil ko ko, Yàlla bàyyee ko place am bi toog nag ba muy nekk ay ministre ak directrice.
Fatou Codé Thiam nag moom relais communautaire la, bokk nag ci ñi nga xam ne jëriñoo nañ ci financement yi nga xam ne kuréelu PADES mu nga koy daal di joxe. Mu jukki kàddu nag xamle anam bi nga xam ne moom la ñu koy fayee ak suqaliku gi nga xamante ne bii nemmeeku nañu ko ba ñu tàmbalee jot financement bi ba léegi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Maay def suivi bi ci sama quartier pour ñi nga xamante ne ni war nañoo fay, ñuy fay à temps, di am bañ a am benn retard. Waaw, te Yàlla dimbale ñu am nañ ci 100% de réussite, ñëpp fay nañ à temps te ñëpp financé nañ leen tamit à temps.
Tey ñu gis ne fu mu nekk nii li ngay def ne mbiram xaalis jànkonte ngeen ci benn jafe-jafe daal?
Ah, jànkonte wuñ ci benn jafe-jafe, ndax liggéeyee xaalis jàmbur neex na neexul. Ñun tey jii xaalis bi bañ ñu ko lebalee avant Tabaski, jënd nañ ci bagage di ci liggéey, amuñ ci benn jafe-jafe. Chaque fin du mois ñu dem fay, duñ ci am benn jafe-jafe. Te ku ci am jafe-jafe tamit, boo demee expliquer madame Ndiaye, da lay comprendre, xam ne gàllankoor du ñàkk.
Tey financement bi lan ngeen ci yëg?
Ñun finalement gis nañ ci suñ bopp, ndax tey si ba man mii di wax ak yow, bañ ma financé, dama doon def formation yi ñu doon maye chambre de commerce, nga xamante ne accéléré la pour un mois. Man gis naa ci sama bopp, ndax fayal naa ci sama bopp dem, ma gis ne liñ ma jàngal su ma ko exploité sama koñ mën naa cee génn. Ma jël ci loolu un mois jàng si, jënd samay produit di produire di jaay, te bu weer jotee ma am lu ma fayee. Mosuma leen a yoreel benn bor. Kenn ci ñi nga xam ne ñëpp maa ngi leen di suivre, kenn ameewu ci bor, à 100% ñëpp fay nañ.
Kon tey pare ngeen tey ñu leen lebaloon ay millions ngeen jël.
Ñu liggéey ci. Ñun jigéenu Ngaade tey pare nañ pour bu ñu lebaloon ay millions ñu liggéey ci fay ko, te kenn du ci am gàllankoor, incha Allah.
Jigéen ñi nag am mbégte lool jëm nag ci jàppale gi nga xamante ne bii PADES mu ngi leen koy jàppale ngir nag ñu mën a suqaliku ci ay koppar yoo xam ne dañu leen koy lebal ñuy liggéey di ko fay. Fatoumata Keita dëkk ca diwaan bu Lyndiane Jardin, bokk ca ña nga xam ne ñu ngi cey jëriñu, mu jukki kàddu ñu teewlu ko.
Tey de leen moo waral teewaay bi jot ci suñu bopp ci PIDES, ndax dañoo liggéey ak ñoom, ñu toog ba ñu wooñu jox ñu xaalis. Donte daan nañ liggéey am weccet, mais dañoo dolli dooleel ñu. Bi ñu dollilee dooleel ñu, ñu woo ñu jox ñu xaalis, ñu liggéey ak ñoom at. Liggéey bi am jàmm, am salaam, am sutura. Da nga jël sa xaalis ñëw fay si, waxtaan ak ñoom ak jàmm ak salaam, delluwaat. Danañ la ubbi seen kanam, danañ la yaatal, danañ la kafal, danañ la reetaanal. Surtout madame Ndiaye dañ koy sonal, mais aka ñoo am patience dal.
Dañuy déglu, di ñu dégg, di ñu orienté, ñu gis ci suñu bopp bu baax. Ñu liggéey ak ñoom at ñëwaat ñu joxaat ñu tey weccet naa noonu laa ko mën a waxee, ndax léegi xaalis léegi weccet la. Mais sant yàlla, ñu ñaanaat yàlla ñu liggéeyaat ak ñoom ba déwén ñu ñëwaat fii encore delloo siwaat njukkal ci waa PIDES.
Financement bi lan ngeen ci pare liggéey?
Ku nekk liggéeyam lu mu laaj rek. Waaw, ku si nekk bu ñu la joxee sa liggéey li mu laaj rek, ci loolu nga siy liggéey.
Kon tey pare nga bu ñu la financé woon tey ay millions nga jël?
Kon ma jël, ndax tey ñëw naa xeeb liñ ma jox, liñ ma joxoon jox naa leen ko ba mu jeex, ba am si sama ndenc, yëg ci sama bopp. Bëggoon naa tey ñu dolliwaat ma encore mu gën a bari, kon damay gën a liggéey rek, sant yàlla rek. Waaw, xeebaluñ leen ko nag, dañ leen ci sant di leen ci jaajëfal. Fa décision bi jóge ci Dakar ba fii ak ñi fi nekk yépp, macha allah, sant yàlla daal. Waaw, Alfayda tamit yéen jaajëf, jëlee ko si Ibrahima Gaye ba yéen ñëpp ñëw fii, ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy door rek ki nga xam moo fi nekkoon nag njiitu kuréel gi nga xam moo di Union africaine di Moussa Faki Mahamat. Moom la ginnaaw bi nga xam jot na delloo li nga xamante ni moo di kuréel gi ni mel nag. Ci noonu jot nañu gis nag mu demoon fi nga xam moo ca Doha ci weeru avril, laataa muy jàll fi nga xam moo ca Kigali ci weeru mai bi ñu nekk. Loolu nag jot na ci amal nag ñaari conférence yoo xam jot na amoon ci li nga xam moo ñeel wàllum sécurité yi ci Afrique gi li nag. Jamono toll nag laaj bi samp moo di nag lan moo war doon li nga xam moo di avenir am ci wàllum politique, moom Tchadien bi nga xamante ne moo nekkoon njiitu kuréel gi nga xam moo di Union africaine. Waxtu bi ñu toll ñu gis na mu ngi joué na rôle bu am solo ci lu ñeel wàllum diplomatie ci diggante réew yi nga xam ne ñu nekk ci Afrique sowu jant gi.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ci réew bu Cameroun, àddu ci nga xamante ni moo di Paul Biya. Jamono toll nag bëgg-bëgg ñi nga xam ne nekk foofule ci réew bu Cameroun moo di nag mu jëlaat li nga xam moo di gouvernement bi nag, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag yenn ci ay kilifa yoo xamante ni nag ñu ngi bokk ci yenn ci ay kuréel yoo xamante ni ràññee nañu leen lool foofu ci réew bu Cameroun nag ak i guide religieux. Waaye ñi nga xamante ni nag ñoo yor wàllu aada ak cosaan na nekk foofu ci réew bu Cameroun nag, jamono toll moom taxaw nañ temm ngi kat mën a tabaat ki nga xam moo di Paul Biya ci li nga xam moo di élection présidentielle li nga xamante ni war nañ ko amal foofu ci réew bu Cameroun nag. Si jamono ji nga xam ne ñu gis nag benn situation boo xamante ci jamono toll nag mu ngi doy waar lool ci kujje gi nga xamante ni taxaw nañ temm ngir kat jéem a soppi li nga xamante ni moo doxaleen bi nekk foofu ci réew bu Cameroun nag. Wante jamono toll moom taxawaay bi nga xamante ni nag dignitaires yooyu am nañ ko moo di nag gën a fësal li nga xam moo ci engagement jëm ci nga xam moo di Paul Biya.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Kenya, addu ci li nga xam moo di intelligence artificielle bi nga xam jamono toll gis nañu nag ni ci Afrique gi leen nag ci yenn ci réew yoo xamante ni ñu ngi bokk ci Afrique sowu jant gi nag ñu ngi koy commencé adopté foofu nag ca Kenya nag. Ñu ngi gis ne nag innovation boo xamante ni nag bu jot a am solo la, ginnaaw yenn ci ay communiqué yoo xam jot nañ ko fësal nag. Waxtu bi toll li nga xam moo di intelligence artificielle nag mu ngi fay bëgg a fës. Loolee bokk na ci nag yenn ci ay plateforme numérique yoo xamante ni réew bu Kenya nag taxaw na ci tàmm ngi kat jéem a xool ne su mën a def ba indi innovation ci lu jëm ci wàllum digitalisation.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy jeexale xibaar bitim réew, wax ci aide alimentaire bi nga xamante ni nag Gaza jot na ko am, ginnaaw bi nga xamante jot nañ gis na benn situation bu jéggi dayo boo xamante ni nag jotoon na am fa nga xamante moo di ca Gaza, ci fitna ji nga xamante ni nag réew bu Israël mu ngi koy tekk réew bu Palestine nag. Ni ngi ne altine bi jigéen nag jot nañ gis na benn lot de nourriture boo xamante ni nag jot nañ ko destiné fa nga xamante moo di ca Palestine nag, ci lu toll nag 300 million ci ay jëfandiku yoo xamante ni nag war nañ ko séddale ci lu toll 90 fan, ginnaaw fondation bi nga xamante ni nag mu ngi nekk foofulee ca Gaza nag ngir jàppale askan bi ci jëm ci wàllum dund nag. Nga xamante ni nag réew bi États-Unis moo jot a amal jëf ju rafet joojule foofu ca Gaza ngir kat askan bi moom mën a jógee si jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel, rawatina fitna ji nga xamante ni nag réew bu Israël mu ngi koy tekk askan bi nga xam ne nekk foofu ca bande Gaza.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax, soxna Mariama, fi leem ci xibaar bitim réew yi. Sant la, gërëm la. Yàlla mi borom jàmm tukum jàmm nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak li nga xam te ne moom mooy équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw bi mu fësale liste bi démb te nga xam te ni Sadio Mané bokk ci ñaari jogante xarito yi nga xamante ni Sénégal dina ko am ak Irlande 6 fan ci weeru juin foofu ca Dublin, laata muy laale ak Angleterre 10 fan foofu ca Nottingham. Moom mi di Pape Thiaw nag daal dinay wax ni décision Sadio Mané.
Bi lu mu moomal boppam la te da koy bàyyil, waaye comme yeneen joueurs yi tamit ñëwaat na ci jogante xarito yooyu nga xam te ni Sénégal dina ko amal, moom Pape Thiaw dem ak janoom ak taskatu xibaar yi.
Waaw, dëgg la, tey jii nii ñaari équipe yu nekk continent européen la ñuy jouer, Angleterre ak Irlande. War a préparer ñun suñu objectif di qualification Coupe du monde boo xam ne dañ ko war a jonganteeg ak ay équipe africaine. Mais tey bu ñu gisee ñaari équipe yooyu ak seen dispositif ak tamit seen discipline tactique ak seen jeu, ci la ñu préféré jouer genre match yooyu, parce que xam nañ ni dinañ am yenn difficultés yi, parce que tamit suñu ñaari match yi di ñëw pour suñu préparation Coupe du monde, dinañ xam ne ay match yi difficile la. Donc c'est bien très tôt ñu engagé wu sur la difficulté pour pouvoir aborder ñaari match yooyu di contre RDC ak contre Soudan. Waaw, tey jii nii c'est sûr absence su Sadio Mané dina jaaxal ñu bëri. Waaw, mais comme lu ma ko waxee rek si nasaraan, décision personnelle la. Donc décision personnelle boo xam ne moo ko moom. Sadio Mané joueur boo xam ne la, il a toujours répondu présent, wane ni toujours lu ko dëkkam jaral. Tey jii nii absence am su lié ak décision personnelle dañ ko koy nangul te ba pare, comme lu ma ci wax tout à l'heure, la décision personnelle du joueur, pour man ay jàmbaar laa ko séqal, du ay footballeur. Donc seen décision personnelle du ma si commenter, dama leen koy nangul.
Mu nekkoon Pape Thiaw ci li nga xamante ni moom mooy ñaari jogante xarit yooyu di Sénégal war a amal ci weeru juin digganteem ak ñii di waa Irlande ak ñii di waa Angleterre. Football ba léegi bi la yoon ak jigéen ñi, équipe nationale bi nag dina door Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel jigéen ñi nag seen diggante ak RD Congo. Gaynde yi nag bu ñu jógee ci Congo daañu laaleek réew mu Zambie laata ñuy laal li ko dalal di réew Maroc. Ñu fàttali leen boobu la xew-xew bi nga am 5 fan ba 26 fan ci weeru sulet. CAF nag daal dinay fësal li nga xam te ne moom mooy armanaat bi ni mel. Seen jongante bu njëkk bi sax mu ngi doon 6 fan ci weeru sulet bu 2 waxtu jotee. Dañuy des ba léegi ak jigéen ñi, tournoi UFOA bay am jamono ji ca Mauritanie. Ginnaaw bi mu jiitoo ci poulam nag, ñii di waa Sénégal am ñaari ndam ak benn match nul. Gonek Mamoussa yi sax ñii di waa Libéria la nar a am ci demi-finale. Sierra Leone war a laale ak réewum Mali. Football ca bitim réew ak finale Ligue Conférence tey bu 7 waxtu jotee, Betis Séville moom mooy laale ak Chelsea. Ma ngoog Mariama Ba li mu gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaage jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum fañ ko doon séentu yegg si na, fañ ko doon xaar xeg si na. Dialogue national bi tey lay tàmbali. Allah Le Soleil yéen kaay moo ñu ko xamal. Njiiti réew mi ci boppam Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo koy ubbi lancement bi. Askanu Sénégal ñoom it fa ñuy dem bokk ca wax li ñuy xaar ci dialogue bi ni mel. Système politique bi tamit fañ koy xoolaat, yoon yow war a jaar ngir andi ak coppite réforme fañ ko fay waxtaanee. Le Soleil yéen kaay ne dialogue national bii nag mësta am Sénégal, maanaam ña ca bokk ñëwuy ji kenn mësut koo wuy si ci ab dialogue, maanaam fa ñoo bëri ba jéggi dayo la la bëgg a wax. Ñi nga xam ne nag fa ñoo boycotté ne duñ ca bokk fa ñoo néew ba jéggi dayo, ay benn benn la. Laas yéen kaay na ko faa lay dëggalal li nga wax de, presque ñëpp fa ñuy bokk ci dialogue bi, xanaa ba mu des Macky Sall ak Aïssata Tall Sall, Thierno Alassane Sall, mooy ñi nga xam ne Sall lañ sant, ñett ñooñu fa ñoo bañ. Birima Mangara nee na man dafay dem man. Point acte yéen kaay ne Macky Sall kay moo waa APR ñàkk bokk gi ñàkk bokk fañ caa wéet. Li ci garaaw nag mooy Macky Sall ay ministre am ñoo xam ne moo leen faloon ñu nekk ci gouvernement am bi ak ay parti politique yoo xam ne fa ñoo àndal ak moom ca benn bokk yaakaar, presque ñoom ñëpp fa ñoo wan ginnaaw Macky dem wuy ji Jomaay, fa ñuy bokk ji ca waxtaan wa. Yaw seetal Amadou Ba bi fi nekkoon njiitu jëwriñ yi ci jamonoy Macky Sall fay bokk, Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon jege ñaala Macky Sall fay bokk, Aly Ngouille Ndiaye fay bokk, Aminata Mbengue Ndiaye fay bokk, Idrissa Seck fay bokk, Diagne Fada fay bokk, Oumar Sarr fay bokk, waa PS yi fa ñuy bokk, AFP fa ñuy bokk, Réew mi fa ñuy bokk, LD PIT fa ñuy bokk. Le Quotidien yéen a kaay ne man daal faa seetlu ne ñi nga xam ne fa ñoo bañoon a bokk ci dialogue Macky Sall bi tey ñoom ñooñu ñoo organiser dialogue muy waa Pastef. Waa APR yi nga xam ne tamit ñoom ñoo fi organiser woon dialogue ci jamonoy Macky tey fa ñoo bañ na ñoom it duñ dem bokk. Yéen a kaay bi ne kon Pastef ak APR fa ñoo weccee wante ay rur rek, li kii defoon démb moom la kii def tey. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo moom fi mu toll nii leer na naññ ne bàyyi na Macky Sall, ndax wuy ji gi mu wuy ji dem bokk ca dialogue bële mooy ne diggante mook APR ak Macky intaha, c'est fini, jeex na de. Source ay yéen a kaay ne si jamono ji nga xam ne nag njiit réew mi Diomaye Faye ma ngay jiite ak a ubbi dialogue national bi waxtaan, xam na ñeneen ñoo xam ne ñoom
Fa ñuy amal ndaje tey def li ñuy wax contre dialogue. Les si ko yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax. Bougane Gueye Dany ak ñam àndal ba ci Barthélémy Dias fa ñoo fas yéene tibb suuf sotti ko ci cere ji mu yàqu, maanaam dialogue national bu Jomaay bi moom lañ bëgg a xajamal ba tax ñoom ñu ote seen dialogue bopp. Yaw seetal. Bougane daal ak ñoo xam ne daal ci askan wi la ñu bokk, ay force vive, tey bu 10 heures jotee fa ñu xamal ñoom seen ndaje ak seen dialogue bopp. Barthélémy Dias moom bu ñu xañee ba pare moom ci lay wane boppam. L'évidence yéen a kaay dëggal ko na front NFA ak appel à l'ordre collectif RTS ak ñu ñu licencié dàq leen seen barabu liggéeykaay yi, ñoom fa ñoo tànn def contre dialogue. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne réewum Sénégal benn at a ngi nii waa FMI tubaab ya ñu yore xaalisu àdduna bi fa ñoo bañ a lebal Sénégal xaalis, waaye terewut Sénégal a ngi dund, Sénégal a ngi taxaw te dimbale wuñ ñu. Waxuma ko de, njiitu jëwri ni Ousmane Sonko moo ko wax démb. Fa caa yokk nag loolu nag soo ko gisee fay tegtal lu dëgër, maanaam ñun Sénégal mën nañoo demal suñ bopp te duñu wéeru ci tubaab yi ñu lebal xaalis. Pour ñu mën koo def nag faaw ñu def sacrifice, faaw ñu liggéey bu ànd ak teg caaxaan ba ñun ci suñ bopp liñ soxla ci xaalis ñu mën ko doxal ci suñu réew mi. Te sax pare gudde am na beneen plan boo xam ne faa koy joxe du yàgg, fa la ñu war a jaar ngir redresser gën a ñoŋal réew mi ak yeneen buntu ñu war a amee xaalis, fexe ba mën a demal suñ bopp. Ndax tubaab yi moom suñ gisee ne yow réew Afrique nga boo xam ne fa ngaa bëgg a fipp aw sa yoonu bopp bañ a wéeru si ñoom rek fañ lay commencé di la koñe. Kàddu Ousmane Sonko yaa ngi ci Sud Quotidien ak L'Observateur. Yoor yoor yéen a kaay moom fa ko gën a toj leeral ko ne Sonko kay fa xàll waneen yoon wu ñu war a jaar ngir suqali réew mi, waaye ñëpp a ciy bokk nag yorin wu sell liggéey rek ñu ci mën a génnee nag. Info yéen a kaay ne kàddu yooyu nag Ousmane Sonko njiiti jëwriñ mi ngi ko wax bi ñuy amal ñaareelu forum investir Sénégal muy fii Sénégal. Sonko fa faa jaay Sénégal ngir investisseurs yi mën fay ñëw dugal seen xalal, ñu fexe tamit ba xalalu réew mi ñu yor ko ci yorin wu sell, lépp leer la leer. Source a yéen a kaay ba mu wax ko mooy ne kañuy wax Sowru Seen moom fa dugg attaqué Sonko ak Jomaay nguur gu bees gi. Yaw seetal. Fa jàpp ne yoon tëddeewul njaaxaanaay, maanaam kumba am ndey ak kumba amu ndey fi am, ak ay kaddu yoo xam ne kaddu mbañeel soxor yoo xam ne fañ ko yëkkati jëmale ko ci Macky Sall. Ñu ne déetewaay topp gi ñuy topp ñu yoroon alalu réew mi, réduction des comptes du leeral de ñii règlement de compte la, maanaam fayantoo la. Ousmane Sonko mel ni ko daan ko déet waay xoolaatal li ngay wax, ndax li ngay wax noonu mënoo ci andi benn firnde. Lii dëgg mooy ñi nga xam ne fañ leen di topp te ñu yoroon alalu réew mi, loolu sénégalais si boppam ñoo ko sàkku, te réew mu nar a jub bëgg a suqaliku noonu ngay doxee. Képp ku nekkoon ci nguuru Macky Sall gi ñu dénk ko la alalu réew mi fa nga ko war a leeral. Su fekkee fa ngaa jël soo delloo ñu bàyyi la, soo delloowul nag yoon def liggéeyam. Te faa lay wax leen man mii Sonko njiiti réew mi Jomaay ak ñi ñu àndal yëpp bés bu ñu wàccee nguur gi lii ñuy def nii ñi àndoon ak Macky ñun danañ ñu ko def, maanaam ëllëg ñun fa ñuy leeral alalu réew mi ñu dénkoon nu mu demee, ku ci dëngal yoon dal sa kaw, loolu rek la. Wal fajiri yéen a kaay mel ni ku daan ko Sonko gis nga Macky Sall mii sax li ko dal bu fekkee dëgg rek la ñuy wax lam lebaloon fañ koo fay borom. Ah yéen a ngi fàttali ko moom Macky Sall bi mu jotee ci nguur gi jëlee fi Ablaye Wade nu mu def fa génnee liste bu bëri ci ñu àndoon ak Ablaye Wade na fa ñoo sàcc alalu réew mi fañ leen war a topp, presque ñoom ñëpp ñëw fekk ci ko ci politique jàppale ko mu bàyyi leen deful leen dara. Léegi mu dem nag jàpp doomu Ablaye Wade ja Karim Wade na ko fa sàcc alalu réew mi tëj ko kaso. Kilifa diine ñaan na ñëpp wax nañ mu bañ te ba léegi alal jën ji ñoon Karim Wade ba jàpp ko xanamu Macky fa ko wane. Kon tey moom su jógee ci nguur gi njabootam muy doomam Amadou Sall ak gorom Mansour Faye ak yoon jàpp leen ak yoon di leen xoolu mooy ne fa ñoo fay naar bi xoromam rek. Te lii yëpp sax xam nga lan moo ko yóbbee Macky Sall mooy njabootam gi mu jëloon dugal leen ci état, loolu mooy erreur bi. Léegi ko yéen kaay moom fa ñoo xamal ne ki toogal réewum Israël fii Sénégal muy ambassadeur bu Israël fañ koo invité woon benn conférence ca université bu Ndakaaru, waaye dootu ko defati de, fa faa daj loo xam ne mburu du ko daj ci taal de étudiant ya parce que fañ ko faa dàqee. Libération moom fa ñoo xamal ne sàcc ak tappale gi amoon ci examen bac blanc bi ca lycée Blaise Diagne ak Delafosse fa xam ay xibaar yu ca feeñ de, ndax ka nga xam ne mooy dimbale censeur bu lycée Blaise Diagne muy Khalifa Ababacar Gueye am 32 at, moom moo jox tontu yi benn élève bu jigéen, xarit la wala kenn xam luñ séq ñoom ñaar daal. Léegi nag ba mu ko ko joxee moom mu tasaare ko ba yëfee tasaaroo ba ñuy waxtaan ci WhatsApp bi ci la ko ko yónnee. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn soxna daal fa lakk xawra doomam bu jigéen. Ay waaye yéen kii lu muy wax nii léegi su ko yéen a kaay moo ko wax de. Doomam bu jigéen bi daal 8 at la am. Yaayam xam nga nu mu def, fa jël kuddu tàngal kuddi gi ba kuddi gi tàng ba xonq cur rek mu jël ko na ko naaj teg ko ci xawra doomam bu jigéen ba, fa koo lakk xanam gu ñaaw tamit. Ba ko takk dere tege loxo laaj ko xam nga lu soxna sa wax, mu ne maa ko def, waaye li tax ma def ko mooy faa ko tuumal ne moom sama doom bu jigéen boobu fay commencé daal def yëfu saay-saay daal mook rakkam bu góor bu am 5 at. Ma xam ne kii su ma ci jógut fa nar a yàqu, juddoogut di def yëfu saay-saay ak rakkam bu góor, moo tax ma def ko li ni mel. Waa ma ne fa ngaa juum ñaari yoon, ndax li nga def du loolu mooy saafara bi. Xolof yi fa ñuy wax ne doom bu jigéen nday jaay royu kaayam, faxal yow nga yar ko, soo gisee mu def naka su doon nga toog waxtaan ak moom xamal ko ne ko lii baaxut ba pare di ko surveiller. Waaye yow li nga def nii mënoon na fee doxee dee di, te fi mu toll ni donte deewut sax wallaahi jëf jii nga ko def du ko mës a fàccee ci dundam gi, ndax métti lay doon ci xolam bi boo xam ne du ko mës a fàtte. Waaye léegi foogule ne moom fañ ko waroon def ni mu def doom ji rek.
Mbokk yi, li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1, xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneen mi ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi Doon bàyyi ko si studio Aline mu wax loo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.